Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarloo ne yaakaar naa ne tey amateurs yi xàmmee nañ ko, ràññee nañ ko, waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ñi ngi koy naan Ngor Ndeb Faye, ñi naan ko Ngor Ndangaan, ñi naan ko Ngor Mbine Diab. Tur yi nag dañoo bëri, waaye ku dégg tur rek di nga xam ne tudd nañ champion. Te ñu fekk ko nag si écurie am, gaa yaa ngi tërën, waaye moom nag nee na ma démb dafa amoon blessure, waaye dafa mel ni moom depuis lors corona bi mu ngi si entraînement yi. Ngor, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, delloo fay bu baax. Maa ngi lay nuyu. Di nuyu gaa yi yëpp. Di nuyu suma mag, suma xarit Gane Seras.
Lay mag rek.
Di nuyu suñu entraîneur. Waaw.
Di nuyu waa écurie bi yëpp.
Di nuyu waa écurie bi yëpp, waaw.
Ngor Ndangaan, maanaam ñi lay dégg te xamuñu Ngor Ndangaan tey, boo bëggoon wax tuuti rek, kan mooy Ngor Ndangaan?
Ngor Ndangaan, ah, Ngor Ndangaan de benn xele la rek. Waaw, bu juddoo Ndangaan Sambu, yaroo fa, màggee fa. Waaw, jàngee fa bore. Ba nii muy di ñëw Dakar.
Ba ni muy ñëw Dakar. Ban at nga dugg si bëre wala jàpp ko?
Man ay 2012 yooyu.
2012 yooyu nga commencé takk ngemb di bëre.
Waaw.
Di bërëntu quoi, nekk mbër bu ndaw di dem di bëre ay saaku ceeb, affaire yooyu noonu.
Saaku ceeb, ay 10 000.
Ay 10 000 francs.
Waaw.
Ban tournoi nga njëkk a jël si làmb?
Man Ndangaan laa njëkk a jël, poussière.
Poussière.
Waaw.
Ndangaan.
Tegoon 25 000.
25 000. Nga jël ko, ñu jox la 15 000.
Ñu jox ma 15 000, waaw.
Maanaam kañ nga dem ba jàpp ne man mii maanaam su ma góorgóorloo war naa mën a doon champion?
Ah, man ay 2014.
2014 dem daal ba xam ne man mi nag su ma góorgóorloo, buñ ma jàppalee ma doon mbër quoi.
Waaw, 2014.
2014 ah.
2014. Moom ci laa ñëw Dakar.
Ci nga ñëw Dakar.
Suma benn grand bu nekk fii Bac. Maa ngi koy nuyu au passage. Mag Ngambi ak Ngoma. Waaw, ñoo ma yor fii.
Ñoo la fi yor.
Waaw.
Ngay net ñëw Dakar di boole di dëgg Dakar di dem àll ba quoi di bëre.
Waaw, di bëre.
Naka nga def maanaam tey ba, parce que tey mënoo wax lutte simple, tey mënoo lim favori te boole woo Ngor Ndangaan. Ngor tollul nit ñi, mais Ngor ñi gis nañ si moom force résistance boo xamante ne nii tey mu mel ni Ngor maanaam mbër bu gëm am mbër bu gën gëm entraînement la.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
Da ngay traîner chaque jour.
Ah, damay traîner chaque jour. Entraînement moom ci lañ dëkk.
Ci lañ dëkk. Mais nag amoo gabarit comme gars yi niñ ngandee daal.
Non, amaguma ko de.
Amagoo ko daal, mais yaa ngi entraîné daal.
Waaw, ñu ngi Waaw, bu baax a baax a baax.
Mais yaa ngi sentir kattan.
Gars yi ëppuñ ma doole de. Ñoo ma ëpp yaram waaye ëppuñ ma doole.
Ëppuñ la doole. Sa jafe-jafe lan la? Ñu gis ne Ngor am na ñu jàpp ne boo waxee ñu ne na Ngor amul jàppale, bu amul ñu ko jàppale dina gën a, est-ce que jàppale am nga ko ba mu doy?
Non, jàppale bi moom des na, des na lu bari bari sax, des na lu bari bari. Parce que li gars yi am daal, man vraiment amaguma ko quoi.
Muy daal jàppale bu dëgër daal, staff ak yu demee noonu.
Parce que boo xoolee man moom père de famille la quoi. Père de famille la.
Père de famille.
Jàppale bi moom
Maanaam yaay liggéey di def sa bopp, di def sa njaboot.
Di def sa njaboot, waaw. Waaw.
Ñu gis ne Adrien Senghor bokk nga si mbër daaw mbër yi fa ëpp li ñu finaalu. Waaw, te Ngor tollu nu nit ñi, waaye ni nga ko waxee rek tey, maanaam lan kon Ngor lan moo koy motiver, maanaam lan moo koy yokku rek muy gën di góorgóorlu di dem donte maanaam jàppale bi tollul noonu?
Ah, loolu xanaa sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Ak bëgg li ngay def.
Ak bëgg li ngay def, waaw, ak dem entraînement.
Gëm entraînement.
Waaw, ñun moom gaan moom ku nekk ak moom di nga nangu entraînement.
Di nga entraîné gaan, waaw.
Waaw, bilaay. Amul heure bu mu mayeewul.
Pour entraînement.
Pour entraînement.
Pour entraînement.
Di ko sant rek, di ko ñaanal fu mu bugg a yegg, yàlla na ko Yàlla yeggale foofu.
Nga dëkk Ndangaan Samb, parce que tey te Ndangaan tey kenn mënul wax làmb tey te tuddoo Ndangaan, mu nekk dëkkuwaayu làmb tey. Est-ce que Ndangaan ñu ngi lay jàppale à 100 % tey si làmb ji?
Ndangaan?
Waaw.
Non, man moom vraiment.
Des na.
Bu ma waxee dëgg moom, jàppale foofu, jàppale bi foofu moom des na bu Bari bari, bilaay walaay.
Des na bu baax.
Ndax sama fan si club sax lu ci ne waa Ndangaan bari ay deux personnes, trois personnes.
Ñoo si dëkk Ndangaan.
Daf maa métti, daf maa métti.
Sa fan si club.
Bilaay, sama président fan si club bi sax dëkkul Te loolu du yoon.
Te kun Dëkkul Ndangaan. Du yoon.
Dañ maa war a jàppale te Yàlla tax.
Te Yàlla tax. Te Ndangaan ngay représenté, parce que tey ku ne Ngor ndek Ndangaan nga siy teg.
Bilaay, ku ne Ngor Ndangaan.
Ndangaan nga siy teg, waaw, vraiment.
Kon maa ngi leen di talal loxo.
Di lancer waat appel kon waa Ndangaan kon ñu jàppale Ngor, parce que seen doom la te seen dëkk lay mbubboo, te yaakaar naa ne tey nit dara amul lu dul sa mbokk, dara amul tey lu dul fi nga dëkk. Kon waa Ndangaan tey war si gën a jàpp bu baax a baax a baax, dooleel ko, muy autorité yi fa nekk yëpp nag, képp kuy autorité nekk Ndangaan rek tey, Ngor kon mu ngi lay lancer waat appel pour nga ñëw dooleel ko, jàppale ko. Waaye bu ñu jógee foofu noonu tey mu mel ni tey lutte simple bi, maanaam tey champion yi si nekk nga xamante ne tey bu ngeen dajee day nekk derby, Ñi ngi si jot a laal tey kay ku si mel ni ordinateur tey ñaata yoon ngeen bëre?
Ordinateur bëre nañ lu bari de.
Bëre ngeen de.
Waaw, gëne na ma fi Dakar. Daan na ma.
Xoolal fi caméra bi.
Daan na ma Loul Sessène, waaye daan naa ko Loul Sessène final encore. Daan na ma Ñaaxar, daan na ma Dakar ñaari yoon encore.
Daan na la Dakar ñaar. Moom ma ne daal moom moo ëpp lim la daan.
Waaw, moom ma ëpp li ma daan.
Ibou Ndiaye Diofior, yéen ñaar ñaata ngeen bëre Obali?
Oboli daan na ma quatre fois, ma daan ko deux fois.
Nga daan ko deux fois.
Daan naa ko Adrien Senghor, daan ko Tere Gaal.
Daan ko terrain gaal gi mu daan la. Mu mel ni moom tamit des fois am na ñu jàpp ne booy bëreek moom da nga koy bëgg a forcer te moo la ëpp kattan te moo la gën a diis.
Waaw, moom a gën a diis. Loolu moom dëgg la, moom a gën a diis, waaye man moom sama gëm-gëm laay demee.
Sa gëm-gëm ngay demee daal. Moo tax nga jàpp ne ko
jàkkaarloo damay yaakaar, damay xalaat ne kii maa ko mën.
Kii maa ko mën.
Waaw, loolu laay jàpp.
Moom ngay jàpp.
Chaque jour, waaw.
Reug Reug ñaata yoon ngeen bëre? Parce que su ma juumul bi ngeen mujjee bëre final la woon Dakar Adrien.
Waaw, final la woon.
Bi ngeen mujjee bëre.
Moom daan na ma Diofior final. Daan ma Dakar. Daan ma Dakar ñaari yoon. Man moom foofu moom vraiment mosuma
Mosoo ko daan. Mais li may daan yëpp lu si ëpp final la lay daan.
Waaw.
Lu si ëpp final. Ngel Jon ñaata yoon ngeen bëre?
Non, Ngel Jon mosuñoo bëre.
Mosoo leen bëre yow Ngel Jon?
Déedéet.
Li ngeen di daje si mbapat yëpp mosoo leen daje?
Mosuñoo bëre.
Ah. Ku si mel ni kii nag nuñ koy waxatee sax Boy Faye.
Boy Faye daan naa ko Dakar ñaari yoon, mu daan ma ñaar.
Mu daan la.
Daan na ma Sowal, daan ma fi Dakar.
Nga daan ko Dakar.
Adrien ñaari yoon.
Mu mel daal lutte simple bi tey yaa ngi si wane sa bopp, parce que tey ku daan champion yooyu yëpp tey bëreek ñoom finalu Dakar ay yoon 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 nekk si écurie tey, parce que écurie bi nga nekk tey yaakaar naa ne tey écurie bu Ibou Senghor nekk rek tey ñoom Mamadou Sogas nekk fa tey di leen entraîner ak yeneen paa yi ma fa gis nii yëpp tey.
Ak ñoom Gana Seras.
Ak ñoom Père Gana Seras nga xamante ne tey am Ngor Sogas amul lu ñu deful tey si làmb tey.
Amul de, bilaay.
Lu tax tey maanaam tey buñ ñuy boo leen di bëri ñooñu du leen gis seen ginnaaw ñu leen di dooleel, di leen yokku fit, di leen motiver, wala ñoom duñu am temps pour ñëw laaj seetaan si leen làmb yeeg affaire yu demee noonu?
Non, temps bi la, temps bi la.
Temps bee koy, temps bee mag.
Des fois dañuy ñëw de.
Dañuy ñëw, mais ci kaw la ñuy féetale si ëpp quoi.
Kaw la ñuy féete, ah. Ku ci mel ni ñoom Ngambi, ñoom kii Mamadou Ndiol. Saa yu may dem Adrien dinañ ma topp.
Dinañ la topp.
Moom
Dinañ ne sa ginnaaw dooleel la.
Waaw.
Buñ jógee foofu tey bëri dóor tey, est-ce que sa xel nga si pour am combat bëri dóor?
Waaw, man aha, sama xel a ngi ci bu baax a baax a baax, di ci nuyuwaale au passage Farba, ndax waxtaanoon na ci, waxtaanoon nañ ci. Aha, waxtaanoon nañ.
Pare nga pour am combat dóor?
Waaw, bugg naa ko de, mos naa am benn sax, dama ko ñàkkoon rek.
Da nga ko ñàkkoon.
Ah, dama ko ñàkkoon.
Mais pare nga daal pour maanaam takkaat ngembal daal jaayante waat.
Incha Allah.
Yaa ngi jàng xeex kon?
Waaw, ñu ngi jàng xeex, ñu ngi jàng xeex.
Parce que bëri dóor moom xam nga yaa mu gars yi moom duñu may dara.
Ah, ñu ngi Waaw, ñu ngi.
Mais yaa ngi ci daal. Di takk gants des fois, di boxe, affaire yu demee noonu, di satoog gars yi.
Xam nga ne ñun moom dañu am lu yombul, parce que suñu entraîneur boxeur la.
Boxeur la.
Boxeur la, waaw.
Kon kooku moom dina leen mën a jàppale si lu bëri.
Mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Bilaay.
Ñan nga bëgg a bëreel fi mu toll nii?
Ah?
Koo bëgg a bëreel?
Ah, man ku ñëw baax na, ñun moom taamuñu, comme demaguñu fen, ku ñëw rek baax na.
Moussa Ndiaye hôtel moom amagul combat de, buñ leen seen pourtant yi ñaar combat bu neex la de.
Ah, baax na, na ñëw.
Hôtel Dior bu Mbour.
Hôtel Dior bu Mbour,
waaw. Mooy Moussa Ndiaye borom Grand Yoff.
Waaw.
Loolu moom combat la moom bëreegul.
Waaw, combat la.
Te yow champion nga, ñaari champion bu ñu leen dajee moom. Promoteur yi, loolu combat bu neex la.
Ah.
Hôtel Dior ak Ngor Ndangaan, loolu moom yaakaar naa ne.
Maa ngi koy xaar.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, ak yeneen.
Daan naa ko mbapat trois fois, mu daan ma benn.
Mu daan la benn.
Kooku jaadu na pour.
Jaadu na pour ngeen bëre.
Suñu combat,
pour seen combat taxaw. Parce que bokkoo leen dëkk waay sax, yaa ngi dëkk Ndangaan, mu dëkk Mbour.
Dëkk Mbour, waaw.
Kon loolu moom xam naa du doon problème.
Non.
Mais à part ñooñu, amoon ñeneen ñoo gën a bëgg a laale rek ngir gën a mën a woon sa bopp, parce que champion yi moom bëri nañ fi, ñi fi nekk te amuñu combat ak ñi am benn combat ak ñaari combat yëpp tey bëri na tey ñoo war a mën a laale. Wala yow amoo si taamu, wala yow taamu woo daal?
Man daal taamu ma, ku ñëw daal baax na.
Pour nga wane sa bopp.
Ah, pour ma wone suma bopp. Ku ñëw rek baax na.
En tout cas Ngor Ndangaan des fois mbër dajeeg moom ñu ne la hii Ngor nga dajeel de, kooku neexul affaire.
Ah, noonu la, loolu moom sant Yàlla rek. Du Du njàmbaar, ah, du njàmbaar, sant Yàlla rek.
Du njàmbaar daal.
Ah, ndax ñun moom mënuñu.
Am na ñu ne Am na ñu ne mankaane nga yor de.
Dañ ko teg ci loxo. Ah non, dañuy wax.
Am na ñu ne boo xam ne yii Ngor mankaan kooku dafa dëgër, kooku mankaane la yor, affaire yooyu.
Non, lépp liggéey la rek.
Lépp liggéey la daal.
Ah, lépp.
Liggéey bu wóor daal ak hygiène de vie yu demee noonu daal.
Waaw.
Mais à part ban appel rek ngay lancé waat, muy Sénégal, muy amateur yi, parce que promoteur yi, pour naan ku mën a jàppale Ngor Ndangaan tey, parce que laaj nga jàppale tigi fi mu toll nii.
Waaw, loolu moom dëgg la, man moom maa ngi ñaan gaay yëpp, ku ma mën a jàppale, nga jàppale ma rek te Yàlla tax. Nga jàppale ñu sax laay wax, ñun Mboru séeréer yi, ndax ñun Dañu manqué jàppale, dañu manqué jàppale trop ñun mboru séeréer yi.
jàppale. Manqué nañ jàppale nag.
Waaw, maa ngi ñaan suñu mbokk yi ñu jàpp ci bu baax a baax.
Góor jàpp ci bu baax. Ngor Ndangaan nekk champion, nekk xale.
Dëkk si île du Saloum yi, parce que tey Ndangaan nga dëkk, tey li wër foofu tey bëri na cadre tey. Kon tey war nañ la mën a jàppale, dooleel la ngir làmb dekkiwaat foofu noonu.
Momo Ndiaye, sama xarit Momo Ndiaye.
Momo Ndiaye da siy jàpp.
Depuis Espagne.
Ak Farba da siy jàpp daal. Ñu siy jàpp daal.
Bu baax a baax a baax. Kooku moom macha Allah, mention spéciale.
Kon looy tàggatoo si Lutte TV rek, nga nuyu ñëpp rek, woowaat woo nag si ñi si war a jàpp yëpp, muy maire beeg gars yi si war a jàpp yëpp.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Karim Sène, maire de Fimela.
Waaw, Père Karim, kooku maa ngi koy nuyu de passage, kooku moom jantal pa la, Père Karim.
Maa ngi koy nuyu.
Kooku sama père la, maa ngi koy nuyu, waaw. Di ko woo rek mu ñëw jàpp si, mu gën si jàpp, xam naa ne. Waaw, mu gën a jàppale mbërëm doomam. Waaw, Ngor Ndangaan.
Waaw, di nuyu waa Kër Diab, sama quartier. Kër Diab.
Kër Diab.
Sama rak yi, ñoom Jangar, Babou.
Ana ñangar, ñu ngi fi boo yooyu noonu?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Boo yooyu nag daa mel ne ñoo gën a wex de.
Ah ah.
Wala yaa leen di jox kele yi?
Waaw, maa leen di jox.
Mais ñu ngi góorgóorlu daal ñoom. Waaw, ñoom ñangar vraiment ay jàmbaar lañ, maa ngi leen di gis, maa ngi leen di suivre. Tey rek am na ku ma si gis nga ngay statut muy bëre kër ga wetu mango ji. Mais daal nañ góorgóorlu daal.
Iyo, macha Allah, iyo. Di nuyu sama gara bi ma yor fii nag, muy Bac Kama.
Bac Kama.
Sama doom baay. Kooku amul lu mu may defal, lu mu ma dul defal.
Ndeysaan.
Waaw, ak Ngoma ak Ngapi Kama. Waaw, ñooñu moom ñu baax lañu.
Mention spéciale daal.
Baax lañu, waaw. Ñëpp bu meloon ni ñoom moom.
Macha Allah.
Passé nañ fi bu yàgg a yàgg. Di la nuyu, di la rafetlu sa lii, ndax moom yow moom sant la rek, di la gërëm. Di la gërëm bu baax a baax a baax, ndax lii moom yombul.
Yombul.
Boo xoolee lii, première fois yow la. Mosuma toog ci lii. Tey la première fois.
Ndeysaan.
Di la gërëm, di la sant. Di la ñaanal ca kaw ca kanam ci.
Incha Allah, ñu bokk lépp. Di woo tamit waa diaspora bi.
Waaw, di woo
ñi ne si Espagne, États-Unis, France, fépp.
Waaw, ñëpp daal.
Fépp waa nekk daal di bëgg Ngor daal, Ngor a ngi lay woo. Waa Espagne nga ñëw jàpp si.
Foofu nag am naa fa supporter yu bari de.
Ndeysaan, Espagne.
Maa ngi leen di nuyu, ñoom Gara Birane, xam nga. Ñoom ñëpp daal.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen sant.
Xale ka fogole séeréer rek.
Waaw, fogole seereer, maxey gidma nuun, simna nuun to yakara nuun. Waaw, mi o Ngor Deɓ Faye, gen Ndangaan. Xeɗana nuun jam nuun fop daal. I nu ndamtamo rek to roga tax no njom ne.
Ɗeeti caméra la.
I nu ndamtamo to roga tax no njom ne rek i de.
Xoya fop daal.
I maxey xoya.
Mu seereer a refna rek.
Mu seereer a refna fop daal, i maxey xoyang.
O gar dam teen to leya ye le retour de Ngor bientôt, o ɓaato gariid.
Inchallah.
Njom ne weta Gambie de, andame Gambie yoqatu fogum.
Gambie, inchallah.
Ret waaɗ ma licence moof ma. Est ce que mbi ke naaga?
Ka i mbugato ngaad maaga.
Mbugato ngaad ma i comme Mbayang Loum a xaada ma o cigenes o tees.
Inchallah, maxey simnan it ten kiino paaxo.
Sogas, yaakaar naa ne bokk si staff Ngor Ndangaan, waaye nekk ancien gloire boo xamante ni tey am na lu bëree bëri lu mu def si bëri door, waaye xam naa dinañ jàpp ba seet si ko, sekk ak moom waxtaan bu yaatu rek. Tey grand Mamadou rek, ñu bëggoon a xam rek tey li ñu mën a wax tuuti rek si jëmm ji toog di Ngor Ndangaan.
Ah, Ngor Ndangaan, ah, Ngor Ndangaan muy góorgóorlu bu baax a baax, ah, muy góorgóorlu bu baax, te may ñaan gaa yi ñëw jàppale ko. Waaw, gaa yi ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax sax. Gaa yaa ngi ci, mais nañ yokk daal, parce que champion la. Waaw, champion la te bëgg na li muy def, te booy bu yaru la, booy bu dëgg ndigal te nangu entraînement. Waaw, ay ñoom Diène Dieng ñu ngi ciy jàpp, Diène Dieng, Diène Ñing, ay ñoom Ngambi Kamba, ñoom Bac Kama, ah, ñoom Gana Seras, gaa yëpp ñu ngi ci jàpp bu baax a baax. Waaw, mais dama bëgg nag ñu gën a jàpp, parce que booy bi muy prouvé bu baax ci mbapat bi, waaw.
Kon ba looy lancé waat waa dëkkam?
Waa dëkkam go côté Ndangaan, Ndangaan Sammu, ah, jàpp leen ci waay, jàpp leen ci Ngor. Ngor champion la, yokku cere deli ñeex. Waaw, parce que moom mu ngi bëre te nangu na entraînement te yaru na te sérieux na te muy prouvé bu baax a baax. Waaw, may ñaan rek ngeen jàppale ko.
Moom loo koy ñaax rek moom?
Kii kay moom toujours maa ngi ci moom, toujours maa ngi ci moom di ko ñaax, toujours yokkal jom ji, entraînement yi sérieux. Waaw, toujours maa ngi ci moom, te moom dañ koy yokk nii rek, mais moom bugg na lamb te bugg na li muy def, waaw.
Kon ma koy jaajëfalan, di jaajëfalaat ñëpp rek. Ni ngeen ko déggee rek, Ngor Ndangaan champion bi, wala nga ne Ngor Deb Faye, bokk si champion yi nga xamante ni tey yaakaar naa ne tey lutte simple da leen di bàyyi xel, parce que tey boo demee Adrien Senghor tey, boo xoolee registre yi tey, maanaam 2 at yu ñu génn tey, bokk na si mbër yi nga xamante ni tey ñu ëpp liñ fa finalu, waxuma liñ ko jël waaye liñ fa finalu. Mu nekk nag champion daanaan boo xamante ni tey maanaam laaj na jàppale, laaj na ndimbal, parce que xale la Dëkkuwaay bi mu dëkk tamit nekk dëkku làmb, parce que ku ne Ndangaan Samb rek nga xam ne dëkku làmb la. Waaye nag jàppale bi néew lool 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 tey. Te Lutte TV seet si woon ko, seqoon ak moom waxtaan, mu ñu si interpellé waat nag ni mu ko waxee rek le maire Karim Sène, waaye tamit autorité yi dëkk Ndangaan, waaye muy tey ressortissant yi dëkk Ndangaan tey nekk bitim réew, mu nekk fu ne tamit nga xamante ne dinañ xam ne seen rakk la, seen frère la, seen doom la tey, ñoo ko mën a dooleel, parce que tey fu ñu ko tuddee rek foo ne ngóor rek Ndangaan nga si teg. Kon yaakaar naa ne loolu sagu Ndangaan la. Ñoo leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon incha allah.